Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéene tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ni wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii ci seen site bi ni wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci woote bi nga xam ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi doon nañ ko woote fan yi ca Ndakaaru, te mboolem région yi nekk Sénégal yépp doon leen wuy si, rawatina région bi ñu nekk mu di Touba. Ñu mobiliser dem, waa Louga dem, waa Kaolack dem, mboolem région yi rek ña fa mënoon a teew ñëpp teew nan fa ngir jàppale leen ci seen xeex boobu ñuy xeex. Xeex bi nag ma bëgg cee dikk ginnaaw bu ma leen ndokkalee. Wax dëgg Yàlla, bi ma gisee mbooloo mi dem waaye sama xol dafa sedd ba bu ma ko doon méngaleel sedd gi mu sedd mooy ñu ne ma weeru koor ñi ngi koy séentu feeñ na. Mbégte moom mu nga xam ne Sëñ Tuubaa da doon wax ne yaa xayra day fi attaabil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Maanaam mbégte moomu ngay am ci bi nga gisee mbooloo mi, mu leer na ñii ñi ngi xeex jikko yu bon, ñi ngi xeex ak mbon. Seen diine jaral na leen seen bakkan, jaral na leen seen daraja, jaral na leen wànce seeni coono, seeni itte jaral na mu dagg ko, jar na lépp. Mbooloo ma nag, wax dëgg Yàlla, fu nu taxaw ci réew, mbooloo mu mel noonu taxaw di xeex, bu doon laaj leneen lu bokkut ak lool sa war nañ leen koo jox, waxantuma la ak ñuy laaj seen àq joo xamante ni lu Yàlla bañ la, ab yonantam bañ ko, mag ñi fi nekkoon te baax bañoon ko. Président Macky Sall du moom la ñuy xeexal, waaye ñi ci ginnaawam la ñuy xeexal, ndax moom ku nekk xam na ne jullit la bu bañ lu bon. Def na déclaration bu leer ne ngóor jigéen du fi am tey, du fi am ëllëg. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu ku jullit la, ñëpp xam ko, naw ko, naw waa këram, njabootam, soxnaam doon jàmbaar lool ci diine ji. Kon kooku kenn du ko xeexeexunu ko, waaye ñi ci ginnaawam nga xam ne ay lobby leen yoo xamante ni ñoo téye àdduna bi, te moom mu séq ak ñoom àdduna bi te nu ëpp ko doole, di ko imposer loo xamante ni yenn saa yi du ko bëgg waaye du ko sañ a bañ a jël. Yooye nag lan ñu ci imposer loo xamante ni soxlawuñ ko te loola bëggunu ko, muy wàllu ngóor jigéen. Moo tax ñu ne ko loolu ñu lay imposer te mu doon loo xamante ni bu duggee ci sunum réew day yàq sunuy doom, yàq sunuy njaboot, yàq sam réew. Loolu la ñuy bañ, ndax ñoom seeni réew yàqu na ba yàqu yaxeet. Loolee seeni réew mel na bëggunu menn réew mu baax mu silwise wala menn réew moo xam yaa ngi dox ci wàllu defar ay jikko, defar ay nit. Loolu rek moo tax, waaye président xeexunu la, jéemunoo xeex ak yow. Bëggoon nag lii nga dimbali nu ci bañ ko ni nu koy bañe, nga bañe ko noonu. Yëg ne li ñuy xeex, ku yow réew mi nga bëgg a defar, bi nga koy laaj ne da nga bëgg a defar réew mi, dund gi wàññeeku, am ñëpp am jàmm, ñëpp nekk ci seen jàmm. Loolu lay tax mu mën a am. Kooku jàpp naa ne boo gisee ñu la taxawal ne dañ lay defaral ay jikko, war ngaa sant. Beneen bi ci des, dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy wax, ku ci mel ni waa ji dëkk Louga tey moom mën na waa tëb turam, wax dëgg Yàlla bañ koo tudd, ndax day mel ne dama koy jox itte te joxuma ko itte, ak ngóor su xamadi ja nekk fële ca Arabie Saoudi muy Alpha Diallo, di wax naa sàmm jikko yi man d'accorduma ceeg ñoom seen xeex. Dëgg la, war na noo xeex, waaye lu tax duñ xeex bokkaale, duñ xeex ñàkk julli, duñ xeex naan sàng, duñ xeex nangam yooyu, ndax da cee bokkul? Ci la bokk kay, ci la bokk, ci la bokk bu wér. Waaye mbir dangay xeex lenn ba loola jóge fi, nga xeex leneen li ci des. Lii buñ koy xeex dafa daw dadi bu dikkee dafa garaaw, ndax président Amérique bi mu dikkee, ndax wax na ne sàngara nangam? Waxu ci de, ndax xam na ne ñi moom jekku na ci, am lam ci bëggoon am na ko. Ndax wax na ci wàllu nu mu tuddati jigéen ñiy jaay seen bopp? Ndax xam na ne loolu mi ngi fiy dox 100%. Ndax xam na ne nu mu tuddati wàllu Nu ma ko bëgg a waxati, wàllu la ko dëkk Louga doon wax, banque yi recette bi ñuy am ak maanaam intérêt bi ñuy lekk, ndax loolu xam na ne dugg na fi bu baax, gañe na ci combat li mu gañeegul kay, loolu ci nga koy attaqué, toog xeex ak moom. Moom ngóor jigéen la. Bi mu dikkee lu mu fi wax, waxut ci yooyu dara, ndax xam na ne yooyu moom li mu ci bëggoon am na ko ci. Sàngaraa ngi fi dugg 100%, jigéen ñaa ngi jaay seen bopp 100%, loolu ga. Waaye lii moom la gañeegul, mu ne kon lee mu gañeegul ci lay xeex. Ñun nag comme gañe woon nañu ci lële, li mu nar a xeex te loolu gën a bon, loolu la ñuy xeex. Moo tax ñu ne ko loolu du fi am. Bi mu dikkee Obama loolu la fi wax. Ki jógee nu mu tuddati Canada, premier ministre ba mu dikkee loolu la wax, moom it xam na ne lee gañe nañ ci. Keneen ki ci desaat, ki invité woon Macky Sall, laaju ko ci question ndax sàngara foofa, ndax nangam, ndax jigéen ña fa nekk, jigéen ñay jaay seen bopp, ndax am nañ fa liberté. Xam na ne am nañ fi liberté, wax kenn waxul loolu. Lii fi amagul liberté nag ci la ñuy wax. Ñun itamit suñuy xeex te jóg tàmbale xeex, foofu la ñuy tàmbalee. Suñu wëlbati ko ba gañe combat boobu ba noppi nag, soog a dikk nag di xeex mbon gii ci desaat. Gii moom ñoo koy xeexal suñu bopp. Moom kenn imposé tunu ko, kenn defatoo, ñun ñooy toog di ko rocc ndànk di ko xeex. Waaye yow nga ne dangaa war a xeex lii ndax lee ak nangam. Yéen moom lu jëm ci lépp loo xamante ni luy kii état bi la, nangu leen ku ci wax dara. Te état bi ñun la fi nekkal, sunu état la, du état bi du état diw ma sàmba, état nag état nit la. Te yéen lii dafa mel ni lii fi xew barki démb ci yéen rek wane na ne am na lu ngeen doon carte, ba tax na nangu leen a wax jenn wax ju leer. Yow nag dangaa doon nit koo xamante ni amoo maana, amoo maana, xeexaloo diine. Yaa ngi wax nii, xanaa yow dégg naa la barki démb nga def benn vidéo ne bëre dafa araam, dafa kii ndax bokkaale ga ca nekk. Pourtant mbër mii de Modou Lo ci yéen la bokk, seen ndaje mi ñëwoon na ca te ñëpp reconnaître na, moom reconnaître na ci yéen la bokk. Xanaa la muy def moo gën a bon, ndax loolu ngay wax bokkaale, ma nga ca, ma ngay jibar di sangoo ay xëram, di sotti koom soow, di faat waxtu juro julli, di def lépp. Xanaa kooka yéen it bala ngaa nekk di wax ci lii, kii bokk ci yéen, régler leen problème bi. Kii nee leen ko lii ngay def araam na, avance bii nga am mbëri bi delloo ko. Ah, loolu koy xanaa moo gën a itteel. Waaye nii nit ngeen bàyyi fi loolu di xeexaat ci leneen, ay mag ñu fi nekkoon ba génn àdduna, wala ay nit ñoo xamante ni boolewuñ leen seen programme. Ah, yéen boolewuñ leen seen programme, nga dugg ngi ne lëcc ci seen biir programme. Te ñoom daanaka ñoom ñoo yéen ak golo yi leen yamale, golo boolewuñ leen dara dara dara, un lu tasawuf yeeg sumu yàgg boolewuñ leen seen programme sax. Waaw, yéen ngeen ne lëjj ci seen biir programme, vidéo suba nangam. Waa mbir noo koy tuddee sunna, maanaam jëmmi dara rek noo koy tuddee sunna ba noppi di ca dugal lu méngoo wut ak sunna. Yow koy da ngaa war ne fii kat lu sunna dong, lu sunna di defar, lu jëm ci sunna leen fiy dugal. Waaye la nga fay dugal, loolee ngay dugal, buñ la ko laajee ëllëg yomal xëyam. Ngóor si dëkk Louga tamit moom it fan yi xam naa log moom dafa metti, ndax boo logee moom bëgg a wax du set, du set. Loolu yow it nga bëgg a taxaw naa banque yi nii riba bi ciy lekk ak kii bi nii lekk ci nangam ak yooyu. Yow mag ñi bu nu daan xeex te danoo wax ne addis bi li mu wax, man raxaa minkum munkaran fal yuxayyiru bi yadi fa in lam yastati fa bi lisaani fa bi, ba xaddis bi àgg, mooy ko gis lu ñaaw na nga ko dindi. Lu ñaaw yi nag dañoo ëppante daraja. Li gën a garaaw loolu nga war a di njëkk a dindi, soog a topp. Boo ca noppee nga dindiwaat la ca toppaat, boo ca noppee nga dindiwaat la ca toppaat. Lii lu garaaw la loo xamante ni lim mën a yàq kenn xamul nu mu toll. Suñ doom yi ñu ngi yàqu-yàqu goo xamante ni fan yi ñu ngi may nettali ne ma Italie wala Espagne dafa am benn xale bu fa nekk kuy suyee ci carte yi yu bon yoo xamante ni daal da cay nekk ba mu guddi. Te daf doon jàng, xale bu ndaw la, war a toll ci ay 16 at ak yooyu, war a di jàng. Nee na dafa nekk concentré wu ci njàng ma, taxul mu bi résultat yi génnee mu am note bu bon. Yaayam ne ko yow damay dagg wifi bi ndax xam naa ne moo tax jàngatoo. Mu jóg, benn rakkam bu jigéen di ko ci wax mu rey yaayam, rakk ju jigéen ji di ko wax mu rey ko. Mu ne xam naa ne lii bu sama papa ñëwee dina ma indil problème ci kër gi. Papa ji ñëw, mu doxe ko ci buntu ginnaaw bi rey ko, rey ñeenti nit, ñetti nit. Toog dematut école. Bi ko waa école téléphoné ne ko waa lu tax yow jàng seetoo? Mu ne leen man damaa yore feebar bi, damaa wérut. Nga xam ne kii talatul njàng dara, te li ko waral mooy nekk ci lu bon. Ah, ak kin doon wax ne yaayam dafa nekkoon ci biir kër gi mook papaam ak moom, Yaayam ak papaam di xuloo, di xuloo, di xuloo, di xuloo, xuloo bu metti, ba mujj ñu tas. Dikkee tas leen ba lijjanti, ñu ne leen léegi da ngeen di séparé wu. Bi nu demee bay séparé wu nag, ñu dikk ci xale bi laaj ko ne ko: "Waa yow, sa yaay ak sa papa kii nan ba dañuy def séparation, dañuy tas nan, léegi yow kan nga ci bëgg àndal?" Mu ne yaay. Mu ne: "Kan moo ci yor wifi bi?" Nga xam ne ki yor wifi bi daal moom la àndal, waaye ku yorut wifi bi àndut ak yow, ndax lim ciy def. Kon bu ñuy def di yar sunu xale yi, bu ñuy yar, bëgg a yar xale yi ñi ñëw, ñun xañ na rëcc nan tuuti, am na ñeneen maas gu rëcc, mais ñii di ñëw ak fi jamono toll, ku leen karut jéem leen a alertu sa njaboot, daanaka doo fi bàyyi ndono. Li nga fi bàyyi mooy doo fi bàyyi ndono, doo fi bàyyi ndono. Te dafa bokkoon ci doom ju baax, bu fi ay waajuram jógee mu koy ñaanal wala du saalihin, loolu dafa ca bokkoon. Te lii tax nga mën ko am mooy nga yar ko yarub diine. Lii moo tax waa sàmm jikko yi di xeex, lii moo tax ñuy xeex. Yow sa jikko dafa yàqu, yow Alpha ba talato kii moom alali àdduna jaral na ko jikkoom mu saase ko, jar na mu compati dara ci diineem jaay ko, jaay ko. Koo xamante ni boo gisee xaalis jar nga nga compati dara ci sa diine, dagg ci daal di ciy jaay ndax bénéfice ko. Kooku nag wax dëgg Yàlla, kan la mën a delloo ci Yàlla? Mbokk yi, lii moo doonoon kàddu yi, ñu ngi jégalu ñëpp di baalu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.